Kon keroog àllarba bi weesu, daanaka dugaloon nañ fi lu man 300 xar ci biir tool bi, wacci leen fi dem toog fële. Ñi jàpp xar yi ci lañ leen fayeeku, bañ fayoon ci 60 000. Biñ fayee 60 000 yi nag, bañ toogee ba ci altine ja ci waxtu timis lañ jël dikk daw dikk fi taal fi ñaari naaf, muy ñi nga xam ne ñoom laa jëflante loo nag ñoo ko taal. Biñ ko taalee, ñi nekk ci yoon, ma dem ci gendarmerie, bañ nekk ci yoon fi ñi ngi woon ci yoon pour lijjanti ko. Këyit yi demoo, ñu noon tribunal lay dem, ba léegi demagul tribunal. Léegi tey biñ toogee ba ay 2 heures, ñi dee la dëpp dee la taalaat fi ñaari naaf. Tey taalaat nañ fi ñaari naaf, dikk nañ nag ci suñ tànk bi, teew nañ fi gendarmerie, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Waaye gendarmerie daal waxaguñu daal lu ñu xam ñoom. Waaw, ñoom daal li ñu waxoon ne ku jàpp ci loxo wala na ngeen wattu seen i tool, na ngeen buub seen i naaf, na ngeen fi sax gune yi dafi dëkk di wattu jamono boobu. Ma ne ko loolu mënuñ ko, ndax dañuy liggéey feneen ak feneen, dañuy liggéey ji te dañu am yeneen yitte yu ñuy dox, waaw.
Léegi yow, lan moo tax nga war a ragal ne ñi nga jëflante woon nag, ñoom ñoo war a def jëf ju ñaaw ji?
Ndax li tax moom ñoom ñu def ko, biñ jëflantee ma fayeeku leen, ñoom am na ci ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoo moomoon gétti xar yi. Ñooñu dañ doon mujj bañ fay gi sax, dañ ko doon bañ ba mujj gi seen baay moo ci nekk ba mujj ñi fay xaalis bi. Ndax lañ ñu waxoon ci bi ñu fi départ, 10,003 laa leen waxoon ne moom lañ leen di fay. Ñoom ñu ne defal ñu 10,002. Ci biir xaccoo boobu, seen doomam ak jarbaatam ñoom ñoo moom gétt yi. Kii ne day fay 7,000, kii fay 6,000. Léegi nag ci biir fay googu, kii doom ji mu ne moom du fay 7,000 ba pare, kii da fay juróom benn yi. Bay ji ne bàyyil, man danaa mottali junni bi. Kële jarbaat bi ne moom 5,000 lay fay. Doom ji nag bañ ba ne xoon loolu moom du xam. Bay ji ne dana ko mottali, mu ne ko doo ko mottali. Ci biir xaccoo boobu ñi mu jige, bay ji moo yëkkati junne teg ci, muy 10,003, mu yëkkati jox ma ko. Ma dellu jaale bi ko pour maanaam bëggaat jàmm, yëkkatiwaat junni bi delloowaat ko ko, ne ko am, bàyyi naa junni bi, muy 10,002. Gannaaw si biñ demee ba altine ji, moom mooma ka bañoon ak ñooñu ñoo dellu jaale bi waat dikk taalaat naax bi. Sama rakk gis na ko, waaye bi nga ko gisee nag, pour mu topp ko, heure mu ngi xawaasi lëndam, mënu koo topp ndax moom kenn la te ñu ngi ami ngànnaay te amul ngànnaay. Kon léegi.
Waaw, loolu la mu wax.
Ñaaneen ñoo ñemee ni yàq.
Parce que lii nii, xam nga ne kenn xamu lii nii, lii moom xam nga ne du yoon. Ba pare jox ko ñaari booy ndaw.
Lii tuuti kay.
Lii ay dagg salo yu ñu naafegul. Waaw, gétt gi soo ba léegi ñu ngi ci tool yi di lekk. Booy yi leen yoroon daw nañ dem. Bi ma ñëwee ba jub nay ci la booy daw dem. Ñaari booy yu ndaw a ndaw ndaw ñoroon saam nay ci gétt gu toll nii.
Na la te ñu ngi ami ngànnaay te amul ngànnaay. Kon léegi day fexe mu mucc ci loolu, di ko wat ci kër gi.
Kon gannaaw bu jëf ji amee, am na jëmm joo xam ne ni janoon naag ñi def lu ñaaw li.
Waaw.
Ci biir yi wax dégg naa nga ne bi ngeen jëflante ba pare dañ la tëkku wala.
Waaw, booba it ci biir mer moomu ñi ngi tëkkuwante, ndax fay giñ fay naqadi na ci seen xol bi. Ñoom bi ñuy jóg sax, bàyyi ji moom joxe na loxo ñu ñaan lante, waaye ñoom ñooñu nanguwuñu sax joxe loxo ndek mer. Ndax demoon na ba ci premier ba bañ demee ba ci kanam, bi ñuy wax loolu, ci biñ ñëwee toog na ba mu yàgg, mu ne he moom kooku mu ne man de sama xar yi am na yu ci manqué. Waaye bi mu ne am na yu ci manqué, ma ne ko demal seet leen xar yi daal, lépp luñ fekkoon foofa xar yaa ngi nii. Biñ dañoo départ nga di ko topp sin kaw. Mu dem dem ba mu yàgg, loola waxaatu wut ca, ndax la ma ko tontu tax na waxaatu wut. Loola nag xam na loola nag moo doole nekk ci xol ba ba tax mu dellu jëf-jëf ji.
Man li ma dégg yi nga wax, biñ lakk yi tey, bi gendarmerie ñëwee, daf ne la il faut nga jàpp leen ci loxo.
Waaw, gendarmerie biñ ñëwee fii daf ñi dañoo wax mu ne ñi da ngeen koy jàpp ci loxo. Ñun liñ xam moo da nga jàpp ci loxo. Booba maa ngi ngëb benn yet teeku nii, mu ngëb ci wet wi ne ma nii lañ boo jàppoon nii ci loxo konoon dañ mën a xam luñ ci def. Ma ne ko yow li ma wetti wóor, su ma ko jàppoon ci loxo yow doo fi fekk bakkan. Mu ne ma ne ko waat naa ci Sëñ Tuubaa mi may yaakaar, su ma jàppoon ci loxo, mu ne ma ne ko yow doo fekk bakkanam yow.
Moom.
Mu ne ma léegi kon léegi tool yi ñoom da ngeen war a wattu ji tool yi, da ngeen war fee war a saxal nit, nit dafi toog même guddi sax ngeen di ko baxel di ko wattu, ndax buñ la yàqalee nga war a dikk da xool da ko sàmm. Ma ne ko man manuma lool, ndax fii bi ñuy waaj jël di subaar la fi gune yi bàyyi ko dem ci kër ga, ñi doon wattu tool bi. Buñ demee na dem añi ñëw, biñ ñëw ñoom nag biñ génnee dem añi, diggante boobu ci lañ taal tool bi.
Léegi daal kon gendarmerie bi nga yaakaar daal ñoom bi nga ñëwee li ñu teg sa loxo daal mooy force nga yow daal da nga war a toog daal ci tool bi.
Dama.
Na tey jii.
Baax na, en tout ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pape Ndaw, yow nga ñëwoon visite si tey terrain bi, Aar Suñu Moomeel yónnee woon la fi. Ban gis-gis ak ban yëg-yëg en tant que baykat nga am ci jëf ju ñaaw ji?
Salaamaaleykum mbooloo mi fi toog, maa ngi leen di nuyu, di massawu borom tool bi ñu wax Bayda Basalaam. Ñu am ci lu ñu métti lool, ku xam ni mbay métti fi nga koy tàmbalee ak fi mu toll nii tey. Mu am sax lu jafe. Li jafe gi mooy boo demee ci suñu son ba, doo fa gis gerte goo xam ne ni mën na koo yéey. Bi Yàlla dogal na mu bokkoon ci yi baax, nga xam ne keneen mun na raam ba ñëw fi am fi lijjanti fi aw jiw dem yóbbu ko. Ñu waroon ko aar, mu nekk ci toolam di liggéey, am ku jël juróom mën a dugg wëcc saaw dugg ci ay tool yàqal borom lu toll nii. Loolu état du Sénégal moom moo war a jël responsabilité am. Comme lu ma waxoon bu njëkk, suñu autorité administrative yi ñoo war a def seen liggéey, parce que lii dafa métti. Ñun ni ñu fi ñëwee nekk comme ndaw di bokk ci mouvement Aar Sunu Moomeel, noonu la fi sous-préfet war a ñëwee, noonu la fi gendarmerie war a ñëwee, noonu la fi maire war a ñëwee, gouverneur war na ñëw fii, ministre agriculture war na ñëw fii, parce que lii jëf ju ñaaw la. Ñuy interpellé président de la république ak ñi mu jaboote ñëpp, ñu wax ci lii, parce que lii fi muy mujj conflit lay indi. Conflit nag réew mu tàkk moo ko taal. Da ngay dem ba yow mii wolof di dox dootoo bëgg a gis pël, nga dem ba mu yàgg yow mii pël di dox dootoo bëgg a gis wolof. Loolu lu bon lay indi ci réew mi, te ñu ngi koy seetaan. Lii raam nag ci ñag ba la jëm. Ñag bi mooy lan? Mooy population bi ñooy mujj jaamarloo di fajal seen bopp. Ñun li ñu ciy wax en tant que ndaw, ndaw bi nga xam ne ñu ngi bokk ci mouvement Aar Sunu Moomeel, man maay trésorier bi, ñu koy wax Pape Ndaw. Depuis lii am ba léegi maa ngi jokkoo ak moom. Démb moo ci mujj bi ma waxaatee lii tey, billaahi wallaahi, sama rongañ dafa tuuru, dafa xaw a doy waar, dafa métti, dafa métti trop. Nit baykat li mu am mooy lii, yaakaar ci dundal njabootam. 12 weer nga toog, benn samba booy bu tekkiwul dara ñëw di la def nii, te réew mi ñu ne réewum yoon la. Man maa ngi interpellé képp koo xam ne mën nga ci dara fii ci région de Kaffrine, ñu dalee ci gouverneur.